Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy wutali diwaan bu Mbourkat ginnaaw coowal foncier yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko fa. Lu toll ci 7000 parcelles la ñu daal di nangu nag. Ñi ko nangu rek di état bu Sénégal, kii di Ousmane Sonko ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag nouvelle bu neex boo xamante ne rek ñu dëkkee ci diwaan bu Mbourkat ñoo ngi koy daal di rafetlu, ginnaaw rek bi ñu fa nemmeeku woon nag crise foncière bi nga xamante ne rek daal di woon na jur coow lu métti métti ci événement yi nga xamante ne rek moom moo daal di jàll. Ginnaaw nag ba mu doon amal ab tukki ba nemmeeku foofa ca place bu Anse Bernard, kii di ilimaanu jorin bu njëkk bi nag daal dina yëkkati kàddoom, wax ne rek changement bu am solo rek dina am ci ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy jox terrain yi. Mu nekk ay politiciens ak ay fonctionnaires yoo xamante ne rek ci nguur gi la ñu nekkoon, daal di waat nañ koy nangu. Kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom mooy ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag daal dinay souligner lu toll ci 7000 parcelles yoo xamante ne rek jot nañ ko récupérer foofa ca diwaan bu Mbourkat, nekk ca région bu Thiès, ci loxoy fonctionnaires yi ak ñi nga xamante ne rek ay politiciens lañ nekkoon ci nguuru ko Macky Sall. Bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci musiba Baba Kumba bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ab accident bu métti métti rek moom moo daal di am rek ba ay ndaw daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag accident boo xamante ne rek ci moto la bawee ko. Premier victime bi nag dafa daal di daanu rek ci yoon bi ak lii di motom. Yëf yi nag mu ngi daal di xew ci week-end bi foofa ca diwaan bu Tiwaawoon, waral askan ba fay yeewoo rek am naqar ak jaaxle ci mbir mu nu mel. Ñoom ñaari ndaw yooyu rek seen at mi ngi toll ci 15 jàpp 18, ñoom ñaar ñëpp rek ñàkk seen bakkan. Ñoom ñooñu nag ci boobule accident rek la ñuy ñàkkee seen bakkan. Mi ngi daal di xew guddik samedi jàpp dimanche. Li nga xamante ne rek moom mooy boobule accident mu ngi daal di am ci bintu Tiwaawoon. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot, ki njëkk daanu nag ci yoon bi ak moto bi, moom nag da doon rouler rek ak vitesse boo xamante ne rek vitesse bu xël la. Waaye nag événement bi nga xamante ne daal dina ci am nag bett nañu bëree bëri, ginnaaw bu ñu gisee ne rek boobulee moto dafa am lu mbëkk ci njëlbeen. Ñi nga xamante ne rek moom mooy seen niw daal dinañ leen yóbbu nag ca morgue bu hôpital Tivaouane, laata rek ñu leen di jébbal seen borom ngir ñu amal nag li nga xamante ne moom mooy enterrement bi. Yëf yi nag mu ngi daal di xewee ci buntu Tivaouane, ci fi nga xamante ne rek moom mooy ab zone boo xamante ne daal ne nañ dañ fay faral di nemmeeku ay accident yu moto Jakarta. Yëf yi nag ci weekend bi rek la daal di am. Ñaari doomu aadama nag daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, ginnaaw rek biñ na démb ci guddi nag la yëf yi xew ci ab course bi nga xamante ne doon nañ ko organiser. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Mbaye, daal dinay indi ay kàddoom nag ñeel précision bi nga xamante ne rek war na ko def ci cas bi nga xamante ne rek moom moo daal di am. Moom nag daal dinay joxañ tuuma baaraam kii di Macky Sall. Moom Abdoul Mbaye ne na moom nag daf ko laaj mu xaar nouvelle sortie bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko amal ci élection législative yu ñu dëtmaloo ci atum juillet 2012. Kii di Abdoul Mbaye mu fi nekkoon ancien premier ministre ci nguuru Macky Sall daal dinay génn ci tekk tekkaaram bi nag ngir expliquer li nga xamante ne rek moom moo xewoon, waaye indi ci nag ay leeral ci déclaration politique générale ci atum 2012 bi nga xamante ne rek retardé woon na ko. Moom kii di président bi moom ci jëmmi boppam rek da ko daal di woon accusé, maanaam dafa daal di accusé rek Macky Sall. Mu indi ci ay leeral nag ci sujet bu nu mel ci déclaration politique générale am bi nga xamante ne rek yéex na ko def ndax situation bu xaw a exceptionnel bi. Moom justifié wul benn yoon rek attitude bi, wane na nag ñoom nekkuñu ci dëgg. Moom mi nga xamante ne taboon nañu ko ilimaanu jëwrin bu njëkk, ne na nag engagé woon na ci nu mu gën a gaawee ñeel réaction bi nga xamante ne rek doon na ko amal ci déclaration politique générale. Ne président de la République dafa daal di décider woon ci nu mu gënoon a gaawee rek nasaxal lii di Assemblée nationale bi. Nee na nag tey daal ma ngi laaj rek ñu xaar nag nouvelle bi mu génn ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek defoon nañu ko ci élection yooyu lee mu ngi amoon nag ci atum 2012, mu nekk ay élection législative. Ginnaaw ba ñu ko defee nag, ci la Macky Sall rek màbbaloon gouvernement bi. Moom ci jëmmi boppam rek nee na pare woon na bu yàgg rek, waaye da doon xaar bureau yu yees yi nga xamante ne teg nañ leen en place ginnaaw date bi nga xamante ne rek doon na ci am. Déclaration politique générale am nag amoon na après 10 fan ci weeru septembre ci atum 2012. Mbir mënu mel nag mi ngi ko daal di fësal rek ci page Facebook am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat.
Ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.